Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.
Ñu nekk ci li nga xamante ni rek moom mooy boobule campagne électorale, ñu daal di rek ànd ba léegi ak ki nga xamante ne moom mooy sëñ Mara. Voilà, Cheikh Bara, Cheikh Bara, ñu ngi lay ziar.
Waaw, ñu ngi lay siyaare bu baax.
Cheikh Bara, ba tey ñu gis li nga xamante ne moom mooy organisation ak mobilisation fii ci Ngoumba Ngéwél.
Waaw, ñu ngi Ngumba Ngéwul, dëkku Damboj, waaye dëkku Mansour Bouna Ndiaye ak Sidi Lay, di ay jàmbaar yoo xam ne jàmbaar yi président Ousmane Sonko lañ. Tey ñu jaaroon fi doon ndogu, pourtant sax dañ doon làqatu waa dëkk bi sax, parce que objectif bi tey mooy dem Daaru Muxti. Waaye gis nga dëkk bi, biñ yëgee ne ñëw nañ, mi ngi nii, koñ biñ doon ndogoo sax mënuñu fee génn. Kon nag loolu day wane ba tey rek ne président Ousmane Sonko mooy borom Ngumba, waaw.
Biñ ñëwee sànq, dégg nañ xale yi ñu ne dañoo mer parce que kat dañoo bëgg ngeen def benn caravane, ba finalement ñu mujjee def benn tournée bu ndaw, jékki-jékki rek mu nekk benn guichet fermé.
Waaw, dañoo mer ne du ngeen génn tant que caravane leen, parce que dañ def Ndar ak Louga, dañ koo bëgg. Ma ne leen Daaru Musi lañ jëm, bañ mer taxaw ci oto bi ne duñ dem. Moo tax tey finalement ñu ngi nii de sax toog ci kaw oto bi nii rek pour bégal leen tuuti, waaye Daaru Musi lañ jëm, waaw, incha Allah.
Ba tey ci actualité, ñu gis Pape Djibril Fall sànq moom aussi mu nekk ci campagne électorale di invité seen candidat Bassirou Diomaye Faye ci ab débat public.
Non, man candidat bu bëgg bës su ma ci wax. Waaw, dafa bëgg bës na moom, na dem mitini quoi, na dem wut fu mu mitine, woo ay nitam ñu topp ko, looloo gën a yomb débat daal.
Est-ce que daa bëgg ñu boole leen ñoom ñaar rek?
Non, amuñu jot. Ñun ko mën a mitin la ñuy waxal quoi, mais ku amuli nit moom duñ wax ak yow vraiment.
Da nga jàpp ne daa bëgg a profité ci bësu Diomaye ak doole bi Diomaye Faye am.
Waaw, non, xam nga dafa am lu gën a yomb, mooy nga dem ci askan wi ñu confirmer sa candidat, mooy nga woote teera akapes wala nga def caravane. Mais candidat boo xam ne mënoo génn seen buntu kër, kenn xamu la, nga ay kaay leen wax ak man, loolu duñ ko def. Waaw, bu bëggee nañ ko jox Ngagne Demba Touré, voilà.
Conseil constitutionnel sànq bind nañ ci président de la République, mais bëggoon wàcc battre campagne, ñu daal di ko interdire, kenn ko mootul wàcc ci le terrain def campagne.
Waaw, loolu nag day xaw a xóot kii yi muy laaj, te dañoo nekk ci karawaan. Léegi bàyyil ba ñu yegg daaru ba toog, dinaa la ci teqantalal yi article yi koy tere ak amoon na sax nu mu mën a nekkee, mais nag yooyu yëpp dinaa ci waxtaan incha Allah.
Voilà, ba tey sëñ Mara, ñu ngi lay ziar.
Jërëjëf sëñ Mor.
Ñuy woy di gis rek.
Amul layam layam yi. Bu ma demee Dakar dinaa wax Damboj ne ko sa dëkk mokk na rumbux. Kan mooy gañee? Kan mooy gañee Ngumba? Kan mooy gañee Ngumba? Yéen a ko wax de. Wóor na Yàlla, dimanche su ma ndogoo ba noppi, Mansour laay njëkk a woo ne ko jox ma résultat Ngumba yi. Bis buñ ma waxee ne ma Jomaay rawu fi, dinaa leen vaar. Waa Ngumba gépp laay vaar, parce que yéen a ma wax ne ma Jomaay moo fi gagné. Ah, yéen a ko wax de. Aye iyawo Sonko famu naa la, Sonko namu naa la, Sonko, Sonko, Sonko namu naa la. Aye iyawo Sonko namu naa la, Sonko namu naa la, Sonko, Sonko, Sonko namu naa la. Aye iyawo Sonko mooy Jomaay, Sonko mooy Jomaay, Sonko, Sonko, Sonko mooy Jomaay. Aye iyawo Sonko mooy Jomaay, Sonko mooy Jomaay, Sonko, Sonko, Sonko mooy Jomaay. Léegi damaa bëgg ngeen waxal ma xëdd ndogu, xëdd ndogu, xëdd ndogu, xëdd ndogu. Xoola.
Dama leen di laaj ba xam est-ce que yéen yeneen candidats yi ñëw nañ fi wala ñëwuñu fi? Amadou Randal Ba ñëwu fi. Ma ne ndax Amadou Randal Ba ñëw na fi wala ñëwu fi? Xoolal ku fi ñëw. Xoolal, dama leen di wax dara. Ngumba moom, pour ma xam ne Diomaye fii gagné, candidat bu fi ñëw, bu leen ko sànni xeer, bu leen koy wax dara. Xam nga lu ngeen koy wax? Ñun Sonko la ñu bëgg, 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 Sonko la ñu bëgg, Sonko la ñu bëgg, Sonko la ñu bëgg. Wala ngeen ne ko xola, Sonko rek la ñuy topp, di ko topp, di ko topp, di ko topp ba dee. Sonko rek la ñuy topp, la ñuy topp, di ko topp, di ko topp ba dee. Sonko rek la ñuy topp, Sonko rek la ñuy topp, di ko topp, di ko topp, di ko topp ba dee. Sonko rek la ñuy topp, Sonko rek la ñuy topp, di ko topp, di ko topp, di ko topp ba dee. Sonko rek la ñuy topp. Kon maa ngi gërëm Mansour Ndiaye, di gërëm Cheikh Sidi Lay, waaw, di doomi Touba mais nekk fii, ngeen fonk ko lool. Di gërëm sëñ Mara Niass mi ma àndal. Maa ngi nuyu Alima Ndiaye ak sama mbokk yi nekk fii. Am na sama xarit bu ñuy wax sëñ Modou Bousso Dieng, fii la dëkk. Am na xarit bu ñuy wax Ousseynou Seck, ñu koy wax Akhenaton, fii la dëkk, ak Ousmane Seck. Kon nag Louga bari na ay ndaanaanu Sénégal yoo xam ne ay liggéeykat lañ. Dimanche nag dinaa leen waar. Ah, duma leen waar, duma leen waar, duma leen waar, duma leen waar. Kon baax na.
Cheikh bi, sama baat bi dafa dee, waaye ñii ma gis nii kenn du leen vaar. Xam nga lu tax? Ku bëgg président Ousmane Sonko taxawal. Léegi cheikh bi dafa am DJ, wàññil ma tuuti rek un peu. Ginnaaw cheikh bi dafa am lu mu wax daal ne dañuy vaar waa Ngumba. Ma ne ko Cheikh Bara, waa Ngumba yii ma gis, waaye cheikh bi wax nga dëgg de, ñii dinañ leen vaar. Ndax ñii gisuma fi ay carte. Ana carte yi? Ana carte yi? Ana carte yi? Ana carte yi? Waa léegi taal leen téléphone yi ma xool. Da ngeen di taal téléphone yi ma xool. Na falaas yi tàkk, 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 di tàkk, di tàkk, di tàkk, di tàkk ba dimanche ñu gagné. Na falaas yi tàkk. Ayca, yéen laay déglu. Waaw waaw.
Ñii seen falaas yi bëri wuña. Bu dee nii la carte d'identité yi toll. Tiit naa de. Ana falaas yi? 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 Ku am falaas na ko taal. Ba xool ba xam Ngumba bëri na carte d'identité wala. Ah waaw, kon nag léegi bëri na carte d'identité nag, falaas tàkk na. Tàccu leen seen bopp.
Kon cheikh bi, kon ñu pousse caravane bi dafee, ndax dama bëgg sëñ bi.
Voilà, mu ngi noonu.
Dama bëgg sax résultat wu
Lu ñuy gisandi rek moom mooy en est ba tey ñu ngi fi nga xamante ne moom mooy, voilà, ñu ngi ba léegi fi nga xamante
Avancez avec Sonko.
Voilà, ba tey ñu wéy rek di avancé di ànd ak ki nga xamante ni rek moom mooy la coalition Diomaye président. Comme ni ngeen ko rek daal di gisee, ñu wéy rek di avancé ni ba léegi ci boobale campagne électorale. Actuellement nag ñu nekk fi nga xamante ni rek moom mooy Ngoumba Ngéwél, comme ni ngeen baay bu neexee ma jël, dégg nga, bu neexee ma jël, dégg nga. Voilà, mu ngi noonu ba tey, comme rek lu ñu wéy di gisandi actuellement, ñu wéy rek di nekkandi ci li nga xamante ni rek moom mooy boobale campagne andi ànd ak la coalition Diomaye président, ànd ci ak ki nga xamante ni rek moom mooy Serigne Mara Niass, ànd ak ki nga xamante ne aussi moom mooy Cheikh Bara Ndiaye. Ñu nekk fii ci Ngoumba Ngéwél, comme ni ngeen ko daa déggee, mu nekk dëkku Dambodj, nekk aussi voilà, baal ma bala ñoo dem.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.